Yonent bi na ko bàyyi mu toog, mu ni day jël alalam jox ko. Yàlla ne ko: xul, wax leen, anfiqu, da ngeen dépassé seen alal ci yoonu Yàlla, taw an, ci seen coobare, aw karahan, wala ba mu leen di naqari, la yutaqabbala minkum, duñ leen ko nangul de. Innakum, naka yéen, kuntum, nekkoon ngeen, xaw man, ay nit ñoo xam ne, faasixiina, ay kàccoor ngeen. Wa maa manahum, Yàlla nee na dara terewuñu ñu nangul leen loola. Wa maa manahum, terewu leen, an tuqbala, ñu nangul leen, minhum, ci loolu, nafaatuhum, seen alal jooju, illa annahum, lu dul naka ñoom, kafaru, dañoo weddi woon, billahi, ci Yàlla, wa bi rasulihi, ñu weddi woon ci Yàlla Muhammad. Yàlla nee na dara taxul ñu bañ a nangu seen alal jooju lu dul ni ñoom dañoo weddi Yàlla, weddi yoon ci Yàlla Muhammad. Wala yaatuuna, du ñu dikkal, asalaata, julli, illaa wahum, lu dul ñoom bu ñuy dikkal julli, kusaala, way tayel lañu. Bu ñu leen nekkaay leen julli, bu ñu ñëwee di julli dañuy tayel, ñii ngay fuddu, ñii ngay wéeru ci ay poto, ñii di nelaw ci julli gi, bëgguñu dara ci liñ leen di def lool. Wala yunfiquuna, duñ leen di dépassé lool seen alal, illaa wahum, lu dul ñoom, kaarihuuna, way bañ lañu dépassé seen alal ci yoonu Yàlla. Falaa tu'jibka, Yàlla ni yonent Yàlla Muhammad, bu mu la yéem mukk, amwaaluhum, seen alal jooju, wala awlaaduhum, du jaagee ni seen doom yu bari de. Innamaa, xamal, yurid, dafa bëgg, Allaahu, Yàlla, li yu'azzibahum, pour mu mbugale leen seen alal jeeg seen doom yooyu, bihaa, ci yooyu, fil hayaati dunya, ci dund ko àdduna gaaw a jeex gii, wa tazhaqa, ak it mu génnee loo leen, anfusahum, seen bopp, wa hum, booba ñoom, kaafiruuna, ay yéeféer la ñu de. Wa yaxlifuuna, ñu ngi lay giñal, billaahi, ci Yàlla, innahum, naka ñoom, ñoo nga naan la minkum, ci yéen jullit ñi lañ bokk, wa maa hum, déet ñoom, minkum, di bokk ci yéen, dañuy fen. Walakinnahum, li fi nekk ñoom, xawmun, ay nit lañu yoo xam ne, yafraquuna, ñu ragal lañu, dañuy bañ rek li ngeen di def yéeféer yi cor leen ay jaasi rey leen, loolu la ñu bañ ngeen def leen ko. Law yajiduuna, bu ñu amoon, malja'an, fu ñu mën a laqu, aw maxaraatin, wala lokki ku waay, aw mudxalan, wala barab bu ñu mën a tàbbi dugg fa, la wallaw, dinañu daw, ilay, jëm foofa, wa hum, booba ñoom, yajma'uuna, way mam ma lañu di gaaw di daw de. Yàlla nee na, wax leen ni alal jooju ñuy dépassé, moo xam ñu def ko ci coobare, moo xam ñu forcé leen ñu def ko, kenn du leen ko nangu. Ndax pas-pas biñ leen ko war a nangul mooy gëm Yàlla ak gëm yéen, dañ ko weddi. Yàlla ni, te alal ji bu mu la yéem, doom yi bu mu la yéem, li Yàlla jublu ci seen alal ji ak seen doom yi, bëgg ñu gën a dolli ko bàkkaar bu ñu dajee mu mbugal leen. Lii dong la ci jublu. Mu ni ko, te maa ngi lay xamal ni ragal la dong moo tax bis bu ne ñu ñëw di yeesal ak a giñ di fen. Waaye day bañ, dañuy bañ ni ngeen di jëflante ak yéeféer yi, ngeen jëflante ak ñoom, loolu dong la ñuy bañ. Waaye kon ñu fësal seen naafiq gi. Yàlla ni bu ñu amoon place bu ñu mën a daw dugg, wala foo xam mën faa làqu ba doo leen gis, dugg nañ fa bu yàgg bàyyi la, waaye dañ ko mënut. Wa minhum man yalmizuka. Mu ngi wàccoon ci waa ji ñuy wax Abul Axwas. Ñi ni moom lañ doon wax Zul Xuwaysir, Zul Xuwaysira. Ñu koy wax Abul Axwas. Yonent bi buy séddale azaka, yabaateem ak ñàkk yaram eggoon na ci day fekk yonent Yàlla Muhammad toog, mu naan ko: maandul, maandul ci sa séddale bi. Yonent bi ne ko: toskare ñeel la, man su ma neexee bañ a maandu, ndax yéen ñi kenn maandu leen ci. Man su ma maandoo yéen taxu leen. Borom bi ma yónni moo ñaale ma ak maandu, moo tax may maandu, waaye du yéen. Moom la Yàlla ni wa minhum, am na ci ñoom ku mel ni Abul Ahwas wala Zul Xuwaysira, man koo xam ne yalmizuka, daf lay ayibal, fi sadaqaat, li booy séddaleeg azaka. Fa in utu, boo leen joxee, minha, ci azaka ja, radu, ñu kontaan, wa in lam yutu, boo leen joxul nag, minha, ci azaka, iza hum, ñoom ci mbetteel rek, Yasxatuuna, ñu ngay aji takk ji mer de. Suratu Tawba, aaya 58. Walaw annahum, bu nekkoon ni ñoom, radu, d'accord nañu, gërëm nanu, nangu nanu, maa aataahum, la mu leen joxoon, Allahu Yàlla, wa rasuluhu, ak yonent Yàlla Muhammad. Mooy bi ñu jógee ci xare yi lañ leen di jox, dana baax ci ñoom de. Waxaalu, ñu ngay wax naan, waxaalu, ñu wax, wala annahum, bu nekkoon ni ñoom, radu, d'accord nañu, kontaan, gërëm, maa aataahum, la joxoon na leen ko, Allahu Yàlla, wa rasuluhu, ak yonentam Seydina Muhammad. Waxaalu, ñuy wax naan, xasbuna, doy nañu de, Allahu Yàlla. Nee na bu fekkoon nii la demee, sa yuutinaa, dinañ leen jox, Allahu Yàlla, min fadli, ci wërsëgam, wa rasuluhu, ak yonent Yàlla Muhammad. Inna, naka ñun, raaxibuuna, way xeemeem lañu, ila laay, jëm ci Yàlla de. Ay bii may bëgg a jàng mooy jàngale ñi nga xam ne ñoom ñoo war a lekk azaka. Koo ci déggul, génne ko ci, bokk ci. Ne woon naa leen fii ñaara ngi nii ci diine. Yàlla, yonent Yàlla Muhammad mii mu yónni, wóoluwu ko ci, wala boog séddaloowu ko ko. Yàlla moo ko séddaleel boppam. Te lu dul ñaar yii, yonent Yàlla Muhammad moo ko séddale. Li ma bëgg wax, xam ngeen ko de. Ñaari atte ngi ci diine yoo xam ne Yàlla moo ko séddaleel boppam, joxu ko yonent bi mu séddale ko. Te atte boo déggati ci diine, yonent Yàlla Muhammad moo ko rëdd, moo ko séddale. Muy ban ak ban? Muy azaka ak miraas. Yàlla ko rëdd, séddaleel ko boppam. Yonent da daa ñëw rek di joxe. Lenn loo fi dégg nag, yonent bi moo ko tracé boppam. Moom lañ koy wax, mu wax ko ni mu koy tracé, mu tracé. Waaye azaka, Yàlla ko rëdd, wax ñi ko moom. Miraas, Yàlla ko rëdd, wax ñi ko war a doon. Yonent bi yokku ci, wàññiwu ci. Azaka, yonent bi yokku ci, wàññiwu ci. Lii rek laa bëgg wax. Ñooñaay ñan? Juróom-ñetti nit lañu. Yàlla nee na: innama, xam leen ni, as-sadaqaatu, azaka, ñi ko jagoo, ka ca njëkk mooy lil fuqaraa yi, faqiir yee ci njëkk. Faqiir nag, buñ ko dee firi, mooy alladina laa yajiduuna maa yaqaw mawqian min kifayatihim, mooy koo xam ne amul lu ko doy. Dundam lii mu am nii, mu ni ci dund ren ba déwén, koo koy faqiir. Te nee naa leen kon ñun ñëpp ay faqiir lañ. Bu fekkee li nga yor mënoo cee dund ren ba déwén, faqiir nga. Man ak yéen a ci yam, ñun ñëpp ay faqiir lañ. Kooko ci njëkk, bu ñuy génnee azaka, kooku la ñuy njëkk jox. Yàlla ni wal masaakin, ak miskin yi, alladina laa yajiduuna maa yakfihim. Ba tey mooy koo xam ni amul lu ko doy, waaye mën naa génn tënku laaj ñu jox ko, kooku dañ koy jox, mooy miskin. Am nañu ko firee mooy koo xam ni laa yajidu say an aslan, aw yajidu say an laa yaqaw mawqi'uhum, aw yaqaw walakin laa yakfihim, fal faqiru ala hada aswa'u xaalan min al miskin. Imaamu Malik nee na miskin mooy koo xam ne amul dara, dara, dara. Faqir nag mooy koo xam ne am na dara, waaye daa amul lu ko doy. Miskin mooy ko amul dara la Imam Malik wax. Faqir mooy koo xam ne am na waaye amul lu ko doy. Shaafi'i nag safaanu loolu la wax, mooy faqir amul dara, dara, dara. Miskin mooy am na waaye li mu am doy ko. Dégg nga loolu? Kon loolu mooy seen misaal ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñoo njëkk ci juróom-ñett yi. Bu ñu leen joxee ba noppi, wal aamilina alayha moo leen ñetteel, mooy kiy liggéey ci azaka ji. Loolaay lan? Mooy ki nga xam ne dañ koo sarde muy topp dëkk yi, wala mu topp dëkk bi ñi fi am azaka war ko génnee, moom mooy dajale azaka ji indi ko fi ñu ko war a séddale. Coono boobu mu ciy daj dañ koy jox ci azaka ji. Kooku mooy amilina alayha, mooy kiy liggéey ci azaka ji. Kooku métier la, kooku dañ koy jox ci azaka ji. Kookoo leen ñetteel. Wal muallafati qulubuhum, ki leen ñeenteel a ngoog, mooy ku ñuy miinal xolam ci diine. Ab tuubeen la, ab tuubeen mu dugg tey ci diine, fekk ñuy séddale azaka, ñu génne exemple 10,000 jox ko, mu ne ah, yéen lii daa bokk seen diine ji. Ñu ne ah, ñun lii daa bokk suñu diine ji. At mu ne dañ koy génnee, mu dem wax ko mbokkam ne ah, gars yi seen azaka, seen diine ji kat, at mu ne dañuy génnee 10,000 jox kenn. Nga ne ah, nga ni xaaral kon ma ñëw bokk ci diine ji. Loolu li ci jublu mooy xëcce ko ay nit. Loolu politique bu islam la. Islam dafa civilisé ni muy xëcce ay nitam. Mooy ku ñuy miinal xolam ci diine. Xam nga dafa am koo xam ne moom xaalis rek ko ñor. Bu la xaalis taxee dugg ci diine ji nag, yow kon di nga indi keneen. Dégg nga? Da ngay dem wax ko say mbokk ñu ñëw bokk. Dégg nga? Mu ne wal muallafati qulubuhum. Xam nga diine ji tax mu yéeme mooy buñ la naxee ba nga dugg ci dootoo mën a génn, parce que bala ngaa dugg dañ lay ab gaaral ay sart, te sart yi benn boo ko defee, exemple ñun la ah, diine ji nag yaa ngi nii di bëgg a dugg, waaye ku njaaloo dañ lay caw de, nga ni waaw. Ku njaaloo jamono jamono dañ lay rey de, nga ni waaw. Ku naan sàngara dañ lay caw ay yar, nga ni waaw. Ku xas gor dañ lay caw, nga ni waaw. Lii buñ la ko waxee ba nga dugg ci nag, ñu neexale la 10,000 ba nga dugg ci, dem bëgg a njaaloo, xalaat yar ya, ah, doo ci mën génn, parce que boo nee bu ma njaaloo ñu coow mën naa cee dee, nga ne na muñ rek, continue noonu seen diine, parce que moom dafa am ñu lay dëgëral doo mën a génn. Kookoy muallafati qulubuhum, ku ñuy miinal xolam. Wax naa ñeent de. Wa fi riqaab, ak jaam boo xam ne day jotoog sangam. Ab jaam la ñëw ci sangam ne ko damaa bëgg gore. Mu ne ko boo ma joxee 1 million moom sa bopp. Mu bàyyi ko mu dem ci marché bi di taaba taaba, di dajale di indi. Kooku fu mu fekkee ñuy séddale asaka dañ koy jox. Buñ ko joxoon loo xam ne buñ ko ko joxoon tey mu dem jox ko sang bi mu mat bor ba yëpp, buñ ko ko joxee bu demee moom boppam, ndax day taaba taaba di indi ñuy bind, muy taaba taaba ñuy bind ba mu joxee lu mat 900 000, mu def 100 000 francs. Mu ñëw fekk fu ñuy joxe azaka, mu ñëw ñu jox ko 100 000 francs. Bu demee bu ko joxee moom boppam. Loolu lañ ci jubloon, mu moom boppam. Xam nga wax naa ko fi keroog, ma ni leen jaam nag léeg-léeg ñu ni la att diine da nangam ci jaam moo koy waral. Nga ni jaam amatul, léegi nu may def? Ma ni la ah, bu ñu defee la borom xam-xam yow kon de mën nga ni jaam am na ba léegi. Noo naan jaam am na mooy da nga naan la jàngalekatu fiqh waxoon, dañ ne woon wa kullu ma xaaraba shay'un yu'ta hukmuhu. Buñ ne la atte sangam nangamay atteem, ñu xool loolu atte bi gis ñu ko, dañuy jël lu mu nuróol ci atte ñu jox ko ko. Looloy lan? Ñu ni la da ngaa yàq si koor, da ngay goreel jaam. Nga ni jaam amul. Ma ni la jox ma xaalis bu boo xam ni moom ngay jëndee jaam. Ñu ànd ba ca prison ba, am na koo xam ni dañ ko fa tëj te xaalis dong nga tax ñu tëj ko fa. Boo ko fayaloon mu génn, kooku jaam la. Boo ko bàyyee rek bàyyi nga jaam. Prison ba am na koo xam ne dañ koo jàpp, 1 million dong nga tax ñu jàpp ko fa. Nga am 1 million, ñun la da ngay dem jëndi jaam, nga jël dem ca prison ba, fekk fa koo xam ne 1 million ko fa téye, nga génne ko. Kooku ak jaam la woon de, bu nekkoon ci loxoy jàmbur, boo ko génnee rek xobi nga jaam. Loolu nag déggin la rek boo xam ni mën nga cee déggee ni jaam am na ba léegi. Kookoy juróomeel bi. Wal xaarimiina mooy juróom-benneel bi, mooy borom bor, koo xam ne daa yore ay bor ba bor yi wër ko, te bis bu ne moo ngi def yitte pour fay ko. Bu fekkee fu ñuy séddale asaka dañ koy jox mu dem fay bor. Bor daa metti ci gor de, da lay tere génn bëccëg, bu guddee ngay làmbatu rek ndeysaan, ndax bëggoo kenn gis. Gor nag laa ko, gor Waaye boo ñàkkee jom, mbooloo mu ñu woote yaay ñëw ne faax ak sa garam bu toog, te ñoo ngi lay toppee ay bor. Parce que doo rus, amoo rusukaay, Yàlla moo ñaale wala rusukaay.
Bu génnee defe naa ku ma liggéey sa xaalis jox ko.
Am na ñoo xam ne ngor ci boppam moo newu ci ñoom. Dañ lay yoreel, yow day mujj yow mi ñu yoreel yaa leen di seen di teggi, mais moom muñ la seen duñ teggi. Mbooloo mu ñu woote ñu ñoo njëkk ca mbooloo te dañ laa yore kat. Yow boo ñëwee, yow mi ñu yoreel, ndeysaan, da ngay am sax kersa xool ko, waaye moom day ñëw di saafonte di jàmm, moo ñàkk jom. Te la ko waroon mooy fu mu la séenee dafa war a teg, ndax bokk na ci attey shar'iyya jumaa ni mu fooree. Boo yoree bor nit, xam nga ni boo demee ca jumaa ja daja fa ak borom mu poñe la, ke gàcceel la ci kanamu mbooloo ma, yow jumaa ji wàcc na la. Kon xam nga ni loolu du lu ndaw nga yoreel ko nit ñi di taxawaalu mbedd bu ne nga bëgg fi jaar. Am ñoo xam ne lépp niñ ci mën, xasuma kenn nag, dama bëgg rek ñu xam ni leb baax na waaye fay baax na. Ab leb baax na de waaye fayit baax na. Loolu ma def parenthèse. Léeg-léeg nga dégg ab taalibe tijaan boo xam ni danaan ab tijaan ku mu yoreel bu deewee perte na. Ay waxi jaaxaan la de. Billahi, tijaan bu fi yoreel nit fayoo ko ba dem.
Erreur gënu ko rëy.
Gënu ko rëy.
Erreur gënu ko rëy.
Ay.
War nañu ko wax.
Waroon nañu xam lan moo tax ñuy wax loolu. Xam nga mbir balaa nga ciy wax da nga koy xam. Mbir balaa nga ciy jëf da nga koy xam. Yor sa course di xaddam di ko sol sa garam bu fatt nit ñi, tàngoor fu mu kiiwee yaa ko fi indi. Ñuy wax ngay yoral nit ñi bañ leen a fay, naan bu ñu demee day perte, perte fan ba ñu dem ca kanam Yàlla nga xam. Dañu la gor a ngi nii soo xam te loolu jullit ñëpp ko bokk. Wa taabiaatu min qadaa'in almajid la xasanatihim yuaddiha alwadud. Loolu lañ jàng ci téere yi. Dañ ni la yow mi yore bor ba faatuwaale ko, fayoo ko, Yàlla dina la ko fay ci kaw kañ yaa ngi yore bor bi mu diis gën ci yow. Bis bu ne yaa ngi tol toli pour loo ko fay, nga nekk ci ba deewaale ko, fayoo ko. Yàlla ci yërmande ak mbaaxam moo la koy fayal. Waaye yore borub jàmbur tëdd ci, ñu naan la fayal, fayoo, dee naan ab tijaan nga dañ. Ay waay, ma ni ci say jëf lañ la koy fayee, da nga koy fay de. Cheikhuna Tidiane waxul loolu kenn. Nañu bàyyi tappale te bàyyi di sosal Cheikhuna Tidiane. Cheikhuna Tidiane dafa ni woon su ngeen déggee ñu ni maa ni nangam, jël leen loolu xool ko ak sariya lu mu def. Sariya lu mu wax, ku yor bor na nga fay. Kon Cheikh moo ne bu ko yor bor bu mu fay, nañu bàyyi di tuumaal Cheikhuna Tidiane daa wax. Cheikh nee na ko yoral bor na nga fay, sariya ko njëkk wax. Mu ni loolu laa wax, ko yoral nit bor na nga ko fay. Shay'an fa zinuhu bi miidaani shar'i, li waxu Cheikhuna Tidiane la. Bu dëppoog sariya ngeen jël, xam ne samay wax, bu wuuteeg sariya ngeen xam ne du samay wax. Lii la Cheikhuna Tidiane wax.
War na dugg bokk nit ñi.
Yore bor naan bis bu ne ngay leb rek, bis bu ne ngay leb rek, xalaatoo fay, yaakaar ni mën naa yombe doon ci yow. Te yonent bi nee na ci hadis Tabaraani yi moo génne hadis: saahibu dayni maxluqun fi xabrihi laa yafukkuhu illa qadaau daynihi. Yonent bi nee na borom bor bu deewee ci biir bàmmeelam fay ko, dañ koy yeew. Fekk ay mbokkam fay luñ ko bor bi, dañ koy yeew ba pencum Yàlla. Dee nag am na lu doy sëkk ñu lay yeew ci biir bàmmeel, am na lu ko doy de, fay say baat bor balaa ngaa génn am.
Dafa am lu ko gën a gàtt. Yow mi wax taalibe tijaan laa, du ma fay bor, bu ma dee fay la war njëkk lijjanti ndax taalibe.
Jërëjëf. Sab taalibe nga war a njëkk xool.
Waaw, ba xam wér na ba pare.
Ndax li gën a jafe mooy nekk taalibe.
Waaw, nekk taalibe.
Loolu bokkul ci jotaay bi, waaye dama bëgg ñu koy caaxaane ñu bàyyi ko. Atte bor fay. Bor santul nu dul fay. Ku yoral nit bor na nga ko fay. Sénégal moom kenn du fay kenn ku dul ko yoral banque bor, te ñoom moom fay force la moom. Neex fay naqari fay, ndax la nga am as néew nga doon karkar di ko yaakaar, moom la ñu ñëw nangu. Nga xam ne loolu nag dañ koy nangu, nga dem uti loo ko fay. Waaye bu dul nii nga nekk fa rek di yàqal yàqal. Kon wal xaarimiina, borom bor nañ ko jox azaka, mooy juróom benneel.
Wala juróom-ñaareel, mooy juróom-ñaareel. Wabni sabil, ak doomu tukkeel, juróom-ñetteel nga. Ku nekk ci yoon di tukki, wàcc ci dëkk, yóbbalam jeex, la muy dunda jeex, paasam jeex, mu dégg ni ñu ngay joxe azaka ca jàkka sàngam, na ñëw ni leen ibnu sabil laa.
Fi sabil.
Waaw kay, kon fi sabilillah. Waaw kay, am na bu des kay. Wa fi sabilillah mooy kuy def ci kuy jihaad ci yoonu Yàlla. Aka bari imaam yi ci lañ bokk de, sëriñ daara yi ci lañ bokk de. Ah, waxuma nag li may jàngal alxuraan tax ma naan ci la bokk, ngeen yaakaar ni looloo tax ma jox azaka. Déedéet. Buñ doon xool ñi jihaad ci yoonu Yàlla, jàngalekatu alxuraan yi kenn njëkku leen ci, imaam yi ci jàkka yi kenn njëkku leen ci, noddukat yi kenn, ñiy def te Yàlla tax nag moo ma tax di wax. Waaye koo xam ni bëgg ci tax nga nekk imaam, waxuma la de.
War nga leen jox ñu yóbbu seen kër.
Ah?
War leen jox ñu yóbbu seen kër ba
Waxuma lool de.
Imaam.
Bàyyi fi sabilillah, loolu yaatu na de. Yor sa alal di dimbalee te Yàlla rek tax, loolu sabilillah la bokk de. Kon buñ ko fi doon tënk fii ba suba du jeex. Képp koo xam day def te Yàlla tax, kooku mu ngi fi sabilillah. Kooku dama ne dañ koy jox azaka laa wax. Waaye xam nga li tax léegi sëriñ daara yi ak imaam yeeg bilaal yi joxatuñ leen azaka? Dañ leen a ñee, te ki nga ñee doo ko jox azaka.
Waaw.
Yow sëriñ bi da nga koo ñee, mu jox mu ngi sol lu rafet. Pourquoi du sol lu rafet? Mu ngi dem ci nit ñi, da ngaa bëggoon muy sol ay sagar di léegi ceebu keccax sumbi lay dunde, moom lay lekk, moo tax nga yagar yagar jox ko sa. Bu dee loolu nga téye ko, loolu dong nga tax jox ñu leen azaka. Azaka ji dañuy mel ni ku la koy may, te ñoom moomuñu ko. Nee naa la azaka ji yow moomoo ko, joxe ko, alalu jàmbur la, Yàlla ko moom, te nee na dafa am ñooma koy joxal. Wax naa la juróom-ñett la, joxal ma leen ko. Ngay bëgg ñu neex dajeeg yow fekk kër ga am nga fa benn saaku ceeb, yaa ko moom ba koy neexalee noonu. Moomoo ko, joxe ko te Yàlla tax. Xasuma kenn nag, tooñuma kenn, man dafa fekk samay wax moo dëgër rek. Dégg nga de, kenn ci des dafa la ñuy wàcce. Wabni sabil, firi woon naa ko, mooy ki nekk ci yoon tukki, tuburanke dab ko, wàcce ci dëkk fekk ñuy séddale, dañ koy jox. Yàlla ne nag juróom-ñett ñi ma wax, ñu ni waaw, mu ni faridatan, farata la goo xam ne min Allahi, Yàlla ko séddale de. Wallaahu Yàlla alimun, aji xam la ci ay mbindeefam ñi ñàkk ak ñi am, hakimun, aji xereñ la ci ni muy attee ay jëfam de. Nee naa leen ba tàyyi, alim day ànd ak hakim, waaye boo amee alim te amoo hakim ci yàq ngay dëkk. Hakim day ànd ak alim, boo hakimee te amoo alim ci yàq ngay dëkk. Yàlla Yàlla jéggal ñu li ñuy juum te nangul li ñuy jéem. Innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.